Ñuy am mbégte trop di dellusiwaat ànd ak préfet, ànd ak délégation bi nga xam ne ñoom ñoo dem ci centre yi. Délégation bi nag, ñu ràññee ci directeur INEFJA, ràññee ci madame le secrétaire général de l'inspection d'académie de Thiès, IEF Thiès ville, IEF Thiès département, ràññee ci aussi les parents d'élèves représentés ici par le doyen Mody Diouf et le dialogue social ak organisation syndicale yi, préfet ak sous-préfet yi. Ànd nag dem ci juróomi centre fii ci Thiès ak département bi, département bu Thiès. Fi ñu dem fépp daal, ñu gis ne sur le plan pédagogique ak sur le plan sanitaire, maanaam ci wàllu pédagogie ak ci wàllu jumtukaay yi nga xam ne moom la état bi mettre en place pour ñu xeex mbas mi, am na fa, jëm ci wàllu masque, jëm ci wàllu gel ak distanciation sociale bi, dégg nga, benn table, benn élève par table banc, yooyu yëpp ñu respecté ko pour que ñu éviter daal coronavirus bi ci biir centre yi. Gis nañ ne aussi chef de centre yi fekk nañ leen fa, surveillant yi mat nañ, ñu ngi fa tamit, dégg nga. Donc xale yi daal ñu ngi ci condition yi nga xam ne moom lañ tëraloon, IEF yi partagé ko ak ñoom, ba nga xam ne fi mu nekk nii mën nañ wax ne en tout cas ci académie bu Thiès, parce que woote naa ci IEF Tivaouane, IEF Mbour 1 ak IEF Mbour 2 yëpp, ñoom tam def nañ tournée ak préfet. Fañ dem yëpp daal wane na ni wax dëgg Yàlla fi mu nekk nii ci Thiès mën nañu wax ne examen CFEE bi ak concours d'entrée en sixième dans le moyen fi mu nekk nii tàmbali nañ, te am nañ yaakaar ne dinañ ko jeexal ci jàmm ak salaam. Ñuy ñaan Yàlla rek xale yi nga xam ne ñoom ñooy def examen bi, Yàlla may leen ci ndam, mu nar a nekk ndamu inspection d'académie bu Thiès.
Waaw, dañu gis ne jàngalekatu INEFJA yi souvent dañ daan wax ne seen ndongo yi daawuñu leen mettre dans de bonnes conditions, mais gis nañ centre fi ñu jaar yëpp, gis naa ne am na taxawaay bu am solo boo xam ne taxaw nañ ko pour ndongo yi.
Waaw, ñu ci loolu nag ñu ciy jaajëfal IEF, di ci jaajëfal le nouveau directeur Sakoura Gueye. Wax dëgg Yàlla, ñoom dafa nekk ay candidats yoo xam ne dañu am spécificité, parce que ñi nekk INEFJA ci wàllu gis-gis dañ ci am ay jafe-jafe, waaye am na yeneen candidats yoo xam ne ci wàllu dégg ak wax dañ ci am jafe-jafe. Mais centre yi ñu dem yëpp daal, wax dëgg Yàlla, xale yooyu jël nañ leen conditions yi nga xam ne matukaay yëpp yi nga xam ne waroon nañ ko jël pour dimbali leen pour ñu mën a def examen bi, lépp def nañ ko, ba am nañ yaakaar ne fi mu nekk nii xale yooyu ñu ngi def seen examen normalement comme yeneen xale yi. Tey ñaan Yàlla rek ñoom tamit ñu admis comme ñëpp. Boo xoolee sax souvent dañuy def ay pourcentage yu baax aussi, waaw. Merci.
Ci école yi, ci centre d'examen yi, élèves yi ñoom ñëpp takk nañ seen masque. Dispositif bi nga xam ne ñu ngi ko teg ci buntu école bi pour raxas loxo yi, fekk nañ ko fa. Mais aussi distanciation bi nga xam ne élèves yi war nañ ko am ci salle de classe yi aussi fekk nañ ko fa. Donc ma ci féliciter autorité académique yi à travers inspecteur d'académie ak inspecteur yi muy liggéeyal, mais aussi di ci féliciter parents d'élèves yi ak syndicats yi ak partenaires sociaux yëpp yi nga xam ne ñoom it tooguñu seen kër bàyyi ñi nga xam ne ñooy liggéey ci njàngale bi ñu def liggéey bi yëpp, mais aussi ñëw nañ dugal ci seen loxo, accompagner ba reprise enseignement yi, maanaam école yi bi ñu ko tëjee ci pandémie bi, bi mu xawee jël benn dayoo bi ci dëkk bi, ñu war a reprendre njàngale mi, ñoom ñëw nañu participer, joxe seeni effort physique, mais aussi joxe seeni xalaat ngir ñu mën a réussir boobu reprise.